Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, kii mooy Serigne Cheikhouna Alxuraan, muy koo xamante ni léppam diine la, waaye léppam lislaam la, muy ñaankatu Yàlla boo xamante ni li ko Yàlla may bëri na. Fii nag mooy résidence Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñu xalifa ba, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Kii toog lu ne wax na ko ci dëkk bi. Mbokk yi, kii moo yor li nga xamante ni moom mooy mbirum tijji nit ci wàllum alal. Kii moo yor secret bi nga xamante ni ñenn ñi nee nañ lii moo gën a gaaw jinne ci wàllum xaalis. Tey nee na ma dinaa wax Sénégalais yi kenn ku nekk mu toog fa mu toog di am xaalis te du bouger. Kon toppal émission bi nga xam li xew. Mais am na nag lu mu gisal Ousmane Sonko, danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Jafe-jafe yi nekk Sénégal yëpp tey danañ ci leeral. Mais laata loolu, sëñ Cheikhouna Alxuraan, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Basmalatan tajaxalanillahu biha jarallahu wa mulasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ama baad, ayyuhal muslimun wal muslimat, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu waay mën a nekk si àdduna bi, muy biir moo xam si biir réew mi, bitim réew, ñoo ngi leen nuyu di la siyaar, di leen nuyu yéen waa MPROD, di nuyu Serigne Madou ak Serigne Alaaj Dégg, di leen ñaanal jàmm. Bismillah.
Sëñ Cheikhouna, ngénte nga?
Waaw, loolu moom alhamdulilah, ndax sama taaw sëñ Sidi Muxtaar moo ko tudd, sama ñaari doom itam sëñ Sidi Muxtaar moo joxe tur wa. Waaye nag na nga xam ne bëri na si sëriñ soo xam ne day ñi ngi woote woon dañuy faj kattan ak dañuy faj ku mënul am doom. Est-ce que duñu faj seen bopp ba pare suñu dégg?
Lan moo xew?
Xam naa sëriñ yoo xam ne day suñu dégg dañuy takk di wàcc.
Ah.
Li ñu wàcc ay soxna mën na 10 soxna. Est-ce que xam ne tax soxna yi dem xamoo ko? Loolu jar naa xam. Ña ngay faj kattan ñoom, est-ce que duñu xoolaat seen bopp wala ñuy jëm faj seen bopp? Am na sëriñ soo xam ne suñu dégg mosuñoo génte si àddina.
Allahu akbar.
Waaw.
Dañoo mënta am doom wala lu xew?
Ah, man na xawma de, waaye mosuñoo génte de. Ñu mes xam nag bëri na lool sëriñ soo xam ne dañuy takk di wàcc rek. Ñu li ñu wàcc ay soxna ëpp na 10 soxna. Sëriñ yi ñaan nag laa wax de, waxuma sëriñ yi. Waaw, sëriñ yi ñaan, ñi woto di ñaan Yàlla, ñi nga xam ne dañuy woto dañuy faj kattan, ak ñi nga xam ne itam dañuy woto dañuy faj ku mënul am doom. Ñoom dañuy jéem a faj seen bopp ba pare. Yow yaa ngi toog nii, maanaam da ngay faj ko mënul am doom, wala ngay faj itam koo xam ne dafa néew kattan, te yow mosoo ngént si àdduna, loola gaar wala loola dal. Ah, loolu daal man sëñ dégg yëm na ma loolu moom. Ñi nga xam itam ñi yaa ngi leen dégg, yaa ngi leen dégg dékk micro te gisoo seen kër ak gone gu fay daagu, wala itam gisoo si kër gone gu fay jooy.
Ndoxum sit du def loolu def.
Te ñi man daal xawma sëñ dégg foofu daal laa si yem. Laaj leen daal tax ñoom ngeen dégguñu ba léegi, boobu ba léegi daal laa bëgg xam. Waaw kay, ndax da mag ñi kat danaa fa di wax moom bala maa lax jaay lax lekk, waaye yow yaa ngi faj lu ay at, yaa ngi faj kattan ak di faj ku mun am doom, yow mosoo ngeen si àdduna. Ah, am na sëriñ yu ma si xam de. Te bu muy nag bu soob Yàlla, bu ñu bàyyiwut loolu moom dinaa mos a gën tudd seen tur bu soob Yàlla. Xaw ma daal foofu laa si yem.
Sëñ Cheikhouna Alxuraan, tey bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni mën naa ne alxuraan ambassadeur ngeen ci, parce que tey lu bëree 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 nit ñi ñu ngi ko doon jëfandikoo di cof alxuraan, nga ne alxuraan ku ko cof mu cof la. Tey alxuraan dëggal nga ko ba wane ci loo xamante ni bokk nga ci ñi gën a tax nit ñi gëm ne ndekete alxuraan lu gaaw la, ndekete alxuraan lu jege la, loo xamante ni bu ko nit ki jëfee ci jëmmam rek mën na caa jaaree tàkk ba faaw. Sa diggante ak alxuraan.
Jërëjëf, laaj nga ma laaj boo xam ne dinaa si sawar a tontu, ndax li nga xam ne mooy alxuraanu karim, dañuy faral di wax ni maanaam nit ki su wàccee àndam, boo demee àndam jàmm fekk fa borom toog fa. Li ma xam si alxuraan di lu ma am si àdduna, alxuraan moo ma ko may, te lépp lu mën a tamit si àdduna soxlawu ma ko. Te képp koo xam ne alxuraan mi ngi sa jëmm, maanaam doonu lu ñu nattab gis nit di la ko présenté, bu fekkee nag nekk na lu barkeel. Bëri na si ñoo xam itam ñi ngi woote woo ñaan Yàlla, amaana am nañu jàng si alxuraan, waaye nag dafa doon loo xam ne maanaam tarbiyuñu ko wala nekkul lu barkeel seen jëmm. Alxuraan képp koo xam ne Yàlla dogal mi ngi sa jëm tam barkeel, ku ko gis rek maanaam dana xam mi ngi si yow, du doon looy wax kenn. Loolu nag alhamdulilah rabbi, ñun nag suñu liggéey lépp ñu ngi ko commencé si alxuraan, lépp dara génn alxuraan. Li nga xam itam mooy beneen fànn bi nga xam ne itam muy wàllum yu jëm si maanaam beneen xam-xam yooyu, loolu nekkul loo xam ne lu wér la, du dëgg.
fétiche yi ak Fétiche amul.
Mënu laa may dara si àddina laa la wax. Loolu man suñu xam alxuraan maa ko wax. Waaw, alxuraan moom lépp a ngi si bi maa farat naa fi kitaab mi seen amul lu mën a saafara si àddina. Man si laay commencé sama mbir, sa laay yem itam, sama dara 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 génne alxuraan. Léeg-léeg sax dinaa yëkkati lu mel ni sungu fa jox ko doomu adama, te na nga xam ne loolu la ko mooñ la ci si la lépp bi alxuraan la, alxuraan la. Ndax tettal ba tax ma dem sa garab ga gën sàkku ji sungu soosee alxuraan la. Ñu ngi ko moñaal itam alxuraan génne alxuraan. Ndax léeg-léeg am na si garab yoo xam ne dañ koy joxe muy faj ndox siti ak hémorroïde ya saaju baas ba alxuraan génne alxuraan. Loolu moom ñoo ko ñëpp xam, alhamdulilah.
Si Cheikhouna Alxuraan, tey fu ne jaar nga fa ak sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, muy sa lépp, moo la uuf tuddee la ki nga xamante ni moom mooy sëñ Touba, muy sëñ Cheikhouna Alxuraan tey.
Boppam la ma tuddee moom sëñ Sidi Mokhtar.
Boppam la la tuddee.
Ginnaaw ba ma tuddee ba noppi la wax ñi ma woowee Cheikhouna, wax ko sama wajur bu góor. Fépp foo xam ne jaar naa fa sàkku xam-xam, moom moo ma fa jaarale.
Cheikhouna mooy sëñ Touba.
Moom sëñ Sidi Muxtaar si boppam ba ma gën a jamono moom moo ma leewu tudd ma si loxoom bu sellam ba.
Waaw.
Tudde ma jëmam ju tedd ja, wax sama wajur bu góor ni ko nañ koy woowee Seexuna.
Nañ koy woowee Seexuna.
Ba ma demee itam ba toll si mata xamlu, ba may am 6 at, mu tëggoo sax boobu 6 at la ma laaj sama wajur yóbbu ma xel kom dénkaan ni ma jàng alxuraan. Nga xam ne fépp foo xam ne jaar naa fa ba fu ma toll fi ma toll, moom moo fa jaare, si ndigal laa fa jaare.
Dégg naa yor nga daara ju mag joo xamante ni yow mii yaay jëwriñ ja, yaay kilifa ga di jàngal nit ñi ca li nga xamante ne moom mooy alxuraan. Waaye gone yi mokkal ko gaaw gi ñuy mokkal le, xam nañ ne lii baatin mi ngi ci.
Xam nga sëñ dégg, alxuraan ji nga xam ne ñu ngi ma ko dàkkantale doonu loo xam ne maa ko tudde sama bopp. Waxtu wu nekk ma koy faral ma koy wax, ba may waxtu alxuraan amaguma 10 at. Daara jooju nga tudd léegi, ba ma koy samp si ndigal sëñ bi laa ko samp koon. Toog naa fa di ko jàngale ko lu mat 10 at. Dem ba sama jot maytoo ma toog di jàngale. Waxtu yi bay naa fa ay jàngalkat yoo xam ne gone yaa ngi jàng di wattu alxuraan. Boo fa demee, boo demee daara ji da nga fekk xale yoo xam ne itam amaguñ 10 at te jàng naan alxuraan ba mokkal ko ba beq bay bind kaamil, am na fa sa daara ji waxtu wi. Ñoo ngi nuyu waa dëkk ba ñëpp, nuyu daara ji, waa gone ya xam ak ñi leen di jàngal. Di leen ñaanal suñu borom taxaw leen ban eggale, ban mën a eggale seen aliwa, tabarakallah.
Sëñ Cheikhouna.
Dara génn alxuraan, lépp alxuraan la. Waaw.
Sëñ Cheikhouna alxuraan tey, wàllum wërsëg, wàllum teraanga, wàllum tijjeekaay, nee nga ma am naa ci loo xamante ni ki gën a tëju ci àdduna bi, su ma ko ko joxee bu ko jëfandikoo tijji ko bañ jàpp ne kii dafa amee leneen lu ci rax loolu alxuraan kese.
Xam nga sëñ dégg, man si ñi ma gën a sawar a jëflanteel, ki nga xam dafa maa woo ne ma man ne sëñ bi damaa jaar fu nekk mën maa gis résultat. Kooku su ma woowee damay sawar lool yàkkamte jëflante ak moom. Ndax alxuraan ji nga xam yàlla dama see dimbali, gindi ma si ba ma am si ubbeeku bu baax a baax, xam yoon wi. Damay bëgg yàlla dimbali ko mu xam yoon wi, mu xam ne fañ si xam ne lépp mi ngi si alxuraan. Loolu dafay loo xam sama loru la, sama liggéey la itam. Loolu dafay loo xam ne sama liggéey la si àddina. Fexe ba ñi nga xam ne yàlla di leen nattu ba nga dem ba nga xam dañoo xaw a doyadal ñaan ba xaw ko maanaam woyofal, ngir la ko sabab mooy bëri fu ñuy jaar da duñ gis njariñ. Ma ñooñ si laay gën a sawar a jëflante ak ñoom. Waaw, saa yu ma nit wooy wax ma baat boobu rek damay sawar a, damay yàkkamte jëflante ak moom.
Tey alam nasara laka sadraka, am na ci xeetu secret yu ñu ciy liggéey di ko boole ak journée li naas yi, secret yooyu ci lan lay dox?
Waaw, suy na dana des na ko liggéey si alam nasara, maanaam bind maanaam alam nasara ba rabale ko suy na, am na yeneen mbir yu mu àndal itam, waaye loolu nit mënu ko sangoo tey tey te ubbi ko, loolu mënul nekk. Sangatu jooni jooni suñu dégg fii la am.
Nga ne ma?
Sangatu xaalis bu goo xam ne ngay laal tey ubbeeku tey léegi, tabaarkalla, lépp moom am na fii, lépp barke alxuraan la.
Kon alxuraan lu gaaw la.
Dara gënu ko gaaw si àddina, alxuraan lépp ngi si, maa faratnaa fi kitaabi min shay'in wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma. Ah, loolu wax suñu borom la, du samay wax man sëñ Seexuna. Waaye nag yàlla dafa dogal du ñëpp la suñu borom gindee ko ba mën a xam loolu yi. Waaw, ndax alxuraan suñu dégg dafay loo xam ni doonu loo xam ne maanaam da nga koy maanaam da nga koy jëfandikoo, maanaam di ko nu ma ko mën a wax, da nga koy commercer. Waaye doo ko dundal. Alxuraan des koy dundal di ko dundal, des koy dundal di ko dundee. Waaye am na si ñoo xam ne dañuy dundee alxuraan waaye duñ dundal alxuraan. Man ñëw maa xëy suba dégg ba bëccëg te jànguma 20 sib alxuraan, loolu moom xalaatuma ko moom. Képp koo xam ne jàng xel kom si loxo sëñ Saliou ba bind kam ba jébal ko ko, benn baat lay dugal sam nopp, na nga saxoo 20 sib alxuraan. Loolu dong la lay wax, ndax xam ne ne boo ko saxoo sa lépp ngi si biir àdduna ak alaxira. Moo tax suñu maa xëy suba te jànguma 20 sib alxuraan. Waaw, loolu moom alhamdulilah rabbil alamin.
Dégg naa am nay sëriñ yoo xamante ni yow yaa leen fatoon ci sa kër gi di leen jàngal li nga xamante ni mooy lasraar, waaye am na ci ñoo xamante ni li nga leen yeewee génne leen sa kër mooy dañuy yeewu war a jàng alxuraan duñu ko jàng, nga leen man du ma dëkk ci kër nit dafa yeewu te du jàng alxuraan. Kon bokk nga ci ñi nga xamante ni ba tey ambassadeur alxuraan nga. Point boobu sax dama koy close, mais point bi may dugg ak yow mooy kaaraange. Dégg naa am nga ci secret boo xamante ni ku ko jëfandikoo ku la liggéey wàcc liggéey.
Loolu nga laaj léegi itam dinaa si tontu. Dëgg la, dama daan jàngale asraar bu njëkk. Ndax ni nga xam ne noonu la ñuy jàngale alxuraan di jàng xam-xam, noonu la ñuy jàngale asraar. Dama ko daan jàngale, waaye dama dem ba xam ne ñaan yàlla nekkul si jàng ko rek xam ko, ak may suñu borom la.
Ijaaba.
Ijaaba la.
Est-ce que ne ci ñoom yow mu ngi ci ñoom tamit?
Boo toogoon sama kër gi 3 weer, lépp loo bëgg xam si maanaam asraar ma nga ko xam. Waaye nag est-ce que doon nga ko war a ñaan yàlla? Loolu dafa doon cër yoo xam suñu borom mooy xool ko ko soob mu jox mu yan la ko. Ndax ni nga xam ne alxuraan mokkal ko fadlu kifaaya la, du ñëpp mën a mokkal alxuraan. Daara joo mën a dem si àdduna da nga fekk koo xam ne am na fa 20 at wala mu ëpp ko te mënut a mokkal alxuraan. Nit ñëw fa, man alxuraan si 3 at laa ko jàng mokkal ko. Ki ma jàng alxuraan faatu mi ngi may dégg, ma nga Tuubaa di ma dégg, sama waajuru góor mi ngi dund mi ngi may dégg, sama waajuru jigéen itam mi ngi Tuubaa mi ngi may dégg. Lu yooyu dafa mbirum ñaan yàlla dafa doon loo xam seen dégg beneen affaire la, jagleel la. Métier mu mën a doon, mën ngaa xëy suba, mën ngaa xëy maanaam topp ko, siifre ko ni lii laa bëgg, yàlla dimbale si. Waaye mbirum asra ñaan yàlla doonul maanaam doonul loolu yi. Man de xam ma ban maanaam at mi ma commencé ñaan yàlla, man fàttali ko maa xàmmee rek nekk si. Dégg nga bu baax li may wax.
Bu baax a baax.
Ñu bëree bëri nag ñi ngi yëngatu mbirum ñaan yàlla te xamuñu li ñaan yàlla. Waaye billahi li si laa ilaaha illa, képp koo xam ne yaa ngi si, te xamoo fa nga si war jaar dëgg-dëgg, mën ngaa am, mën naa neex tey, waaye suba del xool sa bopp rek. Du baax mukk si àdduna, loolu ma xam naa ko baax a baax.
Xale yi départoon tey, xale yu bëree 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 bëri ñoo gën a dellu gannaaw awtaat.
Ñu bëree bëri bëri dañoo nekkoon si leneen. Xëy ñu xëy man nekkuñu ab sëriñ de. Ay bandi lañu woon, bandi.
Bëri na ci.
Waaw.
Bëri na ci.
Ñii ay du ma bëgguma sax di tooñ kenn. Waaw. Waaw. Waaye mbirum sëriñ dëgg dafa doon loo xam dafa sensible.
Mën nga see nekk tey mu neex, waaye mujj ga du rafet de. Loolu nag lu ma ta bàyyi xel, mujj gu rafet. Loolu dong da jar a ñaan si àddina. Lépp loo mën a am si àddina, mujj gu rafet moom gënal. Te dégg nit ñi nañ dalee war rek Yàlla bu baax a baax. Naxaate yi bëri na, wurji yi bëri na, tappale yi bëri na. Chaque jour dama xëy soo ba ngoon ay appel yu bëri bi dañ may wax ay message. Dama wax bëri bi ñuy jaar. Maanaam arnaque yu leen arnaque ak nax yu leen di nax. Jamono ji bëri na trop trop. Da ngay dem ba toll foofu da nga naan est-ce que jullit maanaam bëri na si jamono. Ndax jàkkaroog jégg sa morom jullit, maanaam sa morom jullit gëm Yàlla comme yow, nga fas yéene koo nax rek lekk alalam si lu dara. Loolu noo ko mën a defee ba pare ni da ngay jàmm Yàlla, di julli, di woor, di ñaan Yàlla? Loolu damaa jaaxal man sëñ Cheikhouna. Loolu lu ma yéem la. Surtout koo xam ne da nga watu da nga ñaan Yàlla. Te képp koo xam ne yaa ngi watu di ñaan Yàlla, donte ragal Yàlla ñëpp la, waaye yow da nga see war a jiitu. Ak fexe bay lekk lew, fexe bay wax loo xam ne dëgg lay doon waxtu bu nekk.
Sëñ Cheikhouna Alxuraan, mbirum kaaraange.
Kaaraange nag moom dama see wax ba dama ne dama see waxate, ndax lu ñu wax wokkub lam. Fii la nekk sama loxo, wokkub lam. Wokkub lam doon na loo xam ne nit ki nga xam ne Yàlla dogal na ba takk na ko. Wa maalihi wa waladihi wa zawjihi, du yem si sàmm la kese, waaye day sàmm sa alal, sàmm sa soxna, sàmm sa njaboot. Lépp loo xam ne nekk na si sa loxo wala yëlif nga ko, dana aaru. Te képp ku la liggéey yàqu, billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, wokkub lam.
Loolu de mooy gàllaaj.
Wokkub lam si dégg, képp koo xam am nga ko, mën ngaa tëdd nelaw. Mbooloo mi àdduna bépp bu ñu xëyoon maasé di la liggéey, duñ mën si yow dara. Ndax tënga si àddina, kenn du la mën a def dara ba mu jàpp la. Ñi nga xam ne dañoo maanaam dañoo génn, maanaam nasala nekk ñu si dëkk bi, dana bala ngaa génn àddina da nga delluwaat sa dëkk. Képp koo xam ne itam takk nga ko, doo faatu si lakk, mën naa la ko garanté si àddina insha Allahu taala. Doo dee si itam si accident bokkub lam boobu, ndax da ngay aaru. Da ngay aaru si àddina, kenn du mën a si sa jëmm ji dara. Te jamono dana toll foo xam ne képp koo xam ne yaa ngi si àddina di sa bakkan di dama ko ñëw, war ngaa fexe bu wut kaaraange sa jëmm. Ndax lii lore bëri na torop. Jamono ji toll na foo xam ne day ña nga bokkal ak ña nga dëkkal ñoo lay fakastal. Lépp lu nit di am si àddina, lépp lu nit di dabu si àddina, te fexewu ba am ba mucc, ba am kaaraange, jàppal ni amoo ko dara si àddina. Lépp lu mën a doon, fexe ba mucc. Waaw.
Ay co numéro téléphone Serigne Cheikhouna Alxuraan, numéro téléphone yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, tey seet man xam naa ci ñuy ramli, seet xam naa ñuy tomb, mais damay ñëw gis la ngay seetal nit, nga teg ab téere. Téere bi nag man xaw ma lan la, parce que téere bu doy waar la di ci xool. Ba tey sa lépp ci Alxuraan rek nga ko tënk, sa diggante ak seet.
Maanaam man boo ma xoolee si misaal, maanaam si saa yi at yi bëreegut, waaye nag yoruma dencu mag laa. Yoruma itam xam-xamu gone, xam-xamu mag laa yor. Ndax musuma taqale taqoo koo xam ni ba may taqoo moom amagul 70 at jëm kaw. Kon nag yoruma yëfi gone. Seet nag Yàlla dafa dogal moom defu na ma ko benn sëriñ si sëriñ si may dégg fii, ñi may gis ñii ñëpp, barke alxuraanu karim. Néewaa na may seetal sëriñ, may seetal nit sax fa, may seetal nit ba coupé, moom may seetal jooy nekkul di jooy di turu xéwal. Loolu moom bëriwul lu may dal si àddina.
Léppam nga koy wax.
Képp koo xam ne bëggoo jooy, bul ma woo téléphone di seetlu.
Ah.
Waaw.
Doo bàyyi dara.
Du ma bàyyi dara laa la wax, la nga passé ak fa nga toll ak fa nga dënmal lépp laa lay leer, du ma bàyyi dara si àddina. Seet moom suñu dégg dama defu ma ko benn gone, loolu moom dogal suñu borom la ak xam-xam goo xam ne dama ko sonn sàkku ji woon ko. Ba ma gën a jamono ba léegi suñu dégg musuma xëy si benn métier. Si jàng ak gëstu ak jàng xam-xam rek si laa nekk ak jàngale. Loolu mooy sama rôle si àddina, soxlawuma leneen, leneen soxlawuma ko. Waaw kay.
Dama lay faral di gis tamit toujours ngay faral di génne ay sarax. Sëñ bi, daa mel ne sarax am na njariñ de.
Waaw, dafa am doomu aadama yoo xam ne balaa nga leen a ñaanal, maanaam boo leen seetalee ba pare, biir seet googu may génne ay sarax yoo xam ne dañ ko war a daal def. Nga xam ne day doon lu mënul ñàkk. Nga xam ne ni Alxuraan waxee wa aatul buyuuta min abwaabihaa, lépp lu mën a doon jaar ko si buntu ba. Léegi nag am na si ñoom si buntu day caabi, day tëju, sarax rek moo ko mën a tijji. Loolu dafay am si doomu aadama, waaye nag du ñëpp. Am na si ñoo xam ne mën nga leen a seetal sarax rek, bu leen ko defee juróom ngeen a ñaanal. Am na ñoo xam ne faaw nga defal leen sarax, waaye itam faaw nga ñaanal leen. Loolu nag li fekk mënoo seet, mënoo koo xam. Seet suñ dégg dafay loo xam ne mooy buntu aslaar, mooy buntu lasaraar. Képp ko mënoo ñaanal kenn maanaam mu jàpp mu sotti.
Te politiciens yi ñu bëri ñi ngi xërëm, ñu bëri ñi ngi wër di rey ay nag ak def yenn yi. Nga ne ma réew mi ki koy jiite bii di ñëw ci wàllum kurus lañ koy téyel ak Alxuraan ngir mu mën a falu, waaye ay fitis ak xërëm falu nit.
Suñ dégg ki nga xam ne moo war a remplacer kii fi kii nekk bi si bopp réew mi, nitu daara lay doon. Dana xam as lëf lu yaatu yaatu si Alxuraan. Loolu moom suñu borom wan na ma ko bu yàgg-yàgg. Waaye nag dama nekk bokk sëriñ si nga xam ne dama baaxoo lu ma gis rek di ko wax. Ndax ki nga xam ne baatin suñ dégg du lu ñu fawee de. Kii am dëgg-dëgg du ko fawee. Waaw, loolu daal moom mën naa ko si la falaas man yam itam. Baatin ku ko xam du ko sàggane itam, du ko fawee. Ke suñ borom di woon du def lu ko woon mu jóg waxee ko. Rawxaan rek nga xam ne maanaam dalay woon ay mbir, dalay ilham, di la indi ay mbir yu bëri bëri. Du bëgg waxtu nekk nga génne di wax. Soo ko defee dalay faagaagal wala mu tegal ay mbir yoo xam ni. Kon nag loolu ñi ko def xamuñu, amuñu xam-xam, xamuñu li xam-xam itam.
Sëñ Cheikhouna Alxuraan, li nga xamante ni mooy mbirum nopp, man toujours damay wax ne ci sëñ Cheikhouna laa gëmee ne ndekete Alxuraan moo gën a gaaw li, parce que des fois client wala kenn woo ma ne ma man kat nooblu naa, waaye bi ma jëflanteeg sëñ Cheikhouna li ma jaaxal mooy yëf yi dafa gaaw lool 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 lool, nopp gi dafa gaaw a jàpp. Loolu lan la, gaaw gi muy gaaw a jàpp?
Waaw, nopp moom suñu dégg yaakaar naa lu waaye gàtt gàtt dégg si àddina xam ne moom Yàlla dama si def lu may muy nopp muy jàpp.
Bëri na sëriñ yoo xam ne de Yàlla xam na ko, bu leen jàmbatee mbirum nopp, man la ñu woowaat fay ma, ma liggéey leen ko, mu mel ne ñoom ñoo liggéey liggéey te fekk sama jëmm ji la. Bu fekkee ñaar ñoo xam ni dañuy ñaari way dencante, maanaam ñaar ñuy sëy, lu sëy ba naqari naqari naqari, moo xam ne nga takk soxna ngeen nekk moom 20 at mosoo am si moom bis lu la neex, bis bu ma la jox la ma la jox du mat 24 heures mukk, te amut soppeeku. 24 heures si àddina du ko mat, du ko mat. 24 heures.
La ilaha illallah.
24 heures. Bu fekkee itam da ngaa gis soxna soo xam ne ko bëgg ngir labar ko, takkagoo ko, wala jigéen goo xam dafa am koo xam ne ko dafa nekkoon ak moom, dem ba am si moom yaakaar, wala mu tooloo ko diir bu yàgg, dem ba mu def xelam si moom, mu ba fas yéene ko war, su ma si defee la ma si dem 3 fan moom du ko jéggi. Waaw, nopp moom dafa di mbir moo xam ne Yàlla dama see defal may ba ku ma xam, xam nga ko. Ndax doon na mbir moo xam ne day ba ma nekkee si daara ja laa ko commencé daan fawee. Si laa jàngi xam-xam nopp. Daan bind maanaam Fatiha, di ubbi mim di dugal ay tur. Daan bind maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa man yumsik ba ilaa aaxiri aaya. Ak ba bi nga xam itam ñu ngi koy liggéey si meewum béy. Bëri na fi ma toog nii di wax yow, mën naa la fee limal 100 nopp yu bokkut. Te bu ma tudd du ma ko tuddaat. Nga xam nopp kon suñu borom daf see defal may. Wax naa la ko léegi ne la ñaari way dencante 24 heures du ko jéggi mukk te diggante ba soppeeku. Bu dee da ngaa gis soxna itam nga masala nga nekkoon ak moom. Waaye nag boo ma wooyee itam balaa ma laa sa defal dinaa laaj ba xam lan moo la si tax a jóg, ndax bëgguma koy caaxaan. Bu fekkee da nga ko bëgg ngir soxna rek te Yàlla rek tax, billahi la si naa la si defal loo xam ne day kenn mënu ko takk ku dul sa jëmm te du génn 3 fan. Waaw. Bu dee ñaari way dencante moom 24 heures du ko passé mukk. Loolu moom lu ma lay jox lu ñëw rek nga jëfandikoo na ma la ko waxee, balaa waxtu waa delsi da nga gis soppeeku gi.
Ci lu wér.
Boo tëddee ba xëy moom soppeeku dina am seen diggante yi ñaar.
Dégg naa jigéen ñi am problème mu am doom tamit, Yàlla am na lu mu la ci baaxee.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom it suñu borom def nañu tawfeex bu baax a baax. Koo xam ne maanaam da nga mënul am doom, balaa ñu laa defal leen nag, balaa ñu laa jël assurance di la ñaanal, faaw ñu xool ba nga bokk si ñu war a am njaboot. Ndax suñu borom dafa sàkk ay doomu aadama, ñii mu xamee leen lii, ñii mu xañ leen lii. Am na ñoo xam ne duñ am doom si àddina, loolu suñu borom moo leen nattoo noonu yi. Waaye nag bu ñu xoolee ba gis ne war nga am njaboot, 3 weer duñu ko ànd mukk te wane lor. Loolu moom mën naa fi ma toog mën naa la fi génne vocal yu bëri bëri yoo xam ne ñoom ñu ma ñaanal ba ñu am doom la ñuy sant.
Ba tey mbirum néew kàttan tamit yaa ngi ciy bay sa waar di ci liggéey liggéey bu am solo.
Waaw, loolu moom am na si garab goo xam itam ñu ngi ko jànge woon si góor goo xam ni ma nga ginnaaw Mbuur, côté Joal. Waaw kay, bëgguma tudd dëkk ba, bëgguma tudd turam itam. Waaye garab googu du nga ko jox nit mukk mu naan ko si bis te gisul njariñ. Te da lay faj ba mu set si yow. Doon loo xam da lay calmer. Doon garab goo xam itam da ngay jënd ay doom dëbb def si yooyu. Sëriñ am na sëriñ yu def yooyu. Waaw, ñoo xam dañuy jënd ay doom dëbb ko wala ko sunguf. Bii nag sunguf si tuuti lay doon nag, goo xam ne boo ko jëfandikoo rek, bis bi nga ko jëfandikoo meew nga koy booleel. Guddi googee de da nga sant bu baax a baax a baax a baax. Donte ba dem ba fekkee benn da lanta da nga def ñaar ba jum ñett. Yaay sonn bàyyi daal, waaye moom mukk. Waaw.
Ayca, numéro téléphone Serigne Cheikhouna Alxuraan mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek da nga ko jot. Serigne Cheikhouna, lii lan la li nga téye nii?
Waaw, bu dee jaaro yooyu nga xam ne tam ñu ngi ko fay jël si waxtu bu nekk. Moom nii lay mel, jaaro bee nekk nii.
Ah, li mooy bàgg bi.
Jaaro bi nag am na borom, borom nekku si réew mi. Nga xam doon loo xam ne dañu si liggéey yu bëri teg ku ñu jox la. Ñii liggéey yooyu jaaro xamuñu jaaro. Jaaro de si ko liggéeyee noonu sëñ dégg.
Nu ñu liggéey jaaro?
Ki nga xam ne dafa laa woo ngir bëgg jaaro, faaw nga xam turam, xam turu yaayam, xam ay atam si ñaata toll, xam si itam sa la muy yëngatu. Nga mën a xam ban couleur moo dëppoo couleur am, ndax per bi daf si aju, per bi. Ndax baa xam nga ni doomu aadama am na si couleur boo xam ne waxtu woo xëyee sol ko, bis boobu sax léppay day naat, loolu la jënd mu jàppandi. Am na si couleur yére, am na si yére boo xam ne boo xëyee sol ko, sur boobu sa xol day naqari, mën na si lijjanti dara ba mu jàppandi. Nga xam ne kon couleur dafa doon loo xam ne dafa am solo si doomu aadama. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi sàkku jaaro, bala ñu laa mën a gën a defal leen, dana xam sa bien, xam sa couleur. Couleur boobee de mooy jàpp per bi nga xam ne nekk si jaaro bi. Nga xam ne jaaro bi kenn ki nga xam ne moo ko moom, moom rek moom la mën a jëriñ. Waaye keneen ku ko takk dul ko kooku nga xam ne moo nekk si turam la nekk, mën doo ko mën a jëriñ. Kon nga xam ne liggéey bi dafa am yoon. Te du jeg ne jaaro bi kese la lay jox ne am na geneen sangat gu muy àndal goo xam ne de mooy rax sa jëm balaa nga takk jaaro bi. Mooy rax sa jëmm ji. Day am sangat gu muy àndal. Waaye nit du ko takk mukk sañ dégg ñi lay dimbali li sa dund. Képp ku ko takk ay fan yu néew la nga gis sëñ bi dana soppeeku ba képp koo xam ne ku la xamoon sëñ bi dana ko jaaxal ngi ak soppeeku gu gaaw. Waaw. Te jamono dafa dal foo xam itam képp koo xam itam yaa ngi fi di liggéey. Moo xam lu mu mën a doon. Fexeel wut kaaraange, wut ay lu lay ubbi, ndax nit ki war nga di am, war nga fexe bay góor di am di ko kofal di am te doo sonn. Ndax boo seetloo ñi gën a métti ab liggéey si àddina ñoo gën a néew lu ñu am. Nit da nga war a fexe ba ubbeeku si àddina, soo ubbeekoo lépp wut si la, lépp loo xam yaakaar daw, yaakaar yaa daan daw si ay xel di sonn di ko topp rek, moom moo lay wut si waa si àddina. Ba li nga xam ne itam mooy ñi nga xam ne dañuy wut ay kayit mu jafe leen lool, seen yaram am ñoo xam seen yaram day naqari, du neex, lépp lu laal day dëgër.
Surtout kayit yi.
Waaw, waaye loolu moom képp koo xam ne woo nga ci ban seetal la ko ba dugal si xalwatu bi ñu la si dugal, bi léegi la si da nga si jot du yàgg.
Alhamdulilah.
Boo gisee li tax man, maanaam boo gisee li tax gis ma yombut ak li may def ay sorties bariwut itam, sama liggéey li si ëpp xalwatu la. Xalwatu rek, xalwatu ba ma gën a xalwatu bëkk démb la yàggut.
Ci ñoo.
Waaw, xalwatu maanaam sama liggéey li si ëpp xalwatu la.
Lépp xalwa la.
Ndax xalwatu suñ dégg Xajul si dara si àddina.
lu gaaw la. Moo mën lépp de.
Xajul si dara laa la wax suñ dégg.
Xalwa du bàyyi dara.
Du bàyyi dara, amul lu mu mënta saafara si àddina. Nit ki bu lu dëggalee xalwatu rek du jégg nag benn, maanaam boo ma woon ngir benn aajo ma dugal si xalwatu, sa mbir yëpp lay maase saafara. Xalwa boobu dara xajul si benn aajo, xalwatu si ko xam nag moo tax may wax, ki ko xam ak maîtrise lan may xalwatu itam.
Sëñ Cheikhouna Alxuraan, tey bëgg naa xam li ma gis muy leme ni lan la lii.
Ba léegi maa ngi koy xool.
Waaw, lii nag moom suñu mbindum loxo la. Ndax li nga xam ne mooy alxuraanu karim, nee naa la man fii ma toog mën naa ko bind ba mu àgg te duma ko xool. Alxuraanu karim, Baqara ba Naas, mën naa ko bind fii ma toog ba àgg te duma ko xool. Loolu ndimbalu suñu borom la. Boo gisee li tax ñi ma woowee Sëñ Cheikhouna Alxuraan, wax naa ko léegi, loolu du tur woo xam ne maa ko tuddee sama bopp. Xam nga mbind mi mu ragalu mu ko tàllal fenn.
Mbind mi rafet na, macha Allah.
Benn tomb rek bu manqué, boo xoolee bu la neex bul ko sangoo. Ndax ni ma la ko waxee léegi rek, yaakaar naa ba may wax alxuraan amaguma 10 at, ni ma la ko waxee léegi, te alxuraan fi ma toog mën naa ko bind ba mu àgg, maas ko, soq ko te duma ko xool. Loolu moom ñi ma xamul sax ñoo tax, mais waaye ñi ma xam, sëriñ su bëri mënuñu bind de. Dañuy bind lu. Waaw, lii laa mujj bind léegi bi nga ñëw, lii laa li nga fekk ma ko doon bind. Bi nga ñëw léegi, li nga fekk ma ko doon bind. Nga man sama mbindum loxo ragalu ma ko tàll fi, ndax damaa toog ay ati at di jàng alxuraan, di bind aliway gone yi di jàng, di topp aliway beq. Nga xam ne masalan boo toogoon fi bind maanaam 10 isib, boo ñëwee fi ma topp ko te duma ko xool. Benn tomb rek boo ko manqué dinaa la ko génneel. Kon nag tur wi di Sëñ Cheikh Alxuraan tudde ma ko sama bopp, loolu dafa doon loo xam ni nit ñi nga xam ñi ma laa bokkaloon daaral ñoo ma ko tudde woon. Ndax daan toog nii maanaam gone yi wër ma, ñiy cax di maanaam di fit si alxuraan, di la waat laaj baat sàngam, baat bu ko jiitu, ak baat sàngam ñaata aaya la am, ak suuratu sàngam ñaata tomb la am. Yooyu lañ daan cax, nga xam ne saa yu ñu ko def ma daan gañee. Wala ñuy bind baat te duñ ko xool. Looloo sabab maanaam dañ ma daan jàppal temps sax may wàcc kamil xuraan. Loolu war sama wax làmmiñ xaw a bar nii, moom si laa ko tàmbee. Nga xam ne fi mu ne nii su ma toogoon nii benn jotaay, waaw, su ma toogoon nii si jotaay 2 waxtu, billahi la si ma wàcc kamil xuraan bi. 2 waxtu du ko mat, du ko génn mukk te kamil wàccut. Loolu nag du njàmbarte, ndimbal suñu borom la rek. Du suñu njàmbarte, loolu ndimbal suñu borom la. Waaw kay.
Sëñ Cheikhouna, nit ñi ñu bëri ñi ngi am alal, mais seen problème mooy ñenn ñi lu ñu am day dem. Am na ñoo xam xamuñ seen loxo bënn, xamuñ jinne yàq seen alal, waaye daal alal ji yàqu bëri na lool jamono ji.
Am na ñoo xam ne cat dong lañ ko def, cat dana waral nit ki lépp doo mën a réussir dara si àddina. Ay liggéey itam dana ko def, waaye jaaro bi itam bokk na si loolu yi, maanaam liggéey njariñ li bokk na si. Ñi nga xam ni dara duñ mën a téye dara, duñ mën a kokkafal dara, lu ñu am rek maanaam monsieur yi ndeysaan. Am na léeg-léeg ñoo xam dañ may woo, suñu ma woo dana am suñ man semaine bi rek wala weer bi mën naa si liggéey million, waaye balaa ñoo àgg la 15 du ma yorate dara. Loolu ñi ma ko saafaral kenn xam nu toll. Loolu moom dafa bëri mbir yu ko war, waaye boo ma woowee rek balaa ñoo mën a xam la ka sabab faaw ñu xool ba pare rek, bu ñu paree ñu soxla sa taxaw. Ndax bu ko sañoon moom booy liggéey di sonn, saa yoo gëstee gis la nga taxawal ak ña nga xam ne ñoo bokk ñu gis la ngay taxaw, waaye di liggéey di am waaye di yàq comme golo, loolu moom Yàlla na si Yàlla musal, Yàlla na si Yàlla musal.
Si Cheikhouna, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw kay, xanaa li may tàggu moom di ñaaxaat ñi nga xam ne Yàlla sama mbokk yi nga xam ne dañu woote woo ay sëriñ. Waaw, ñi gën a góorgóorlu waat te gën a sellal li nga xam ne mooy liggéey bi. Ndax liggéey bi bëri na ay yu si xew de. Wallahi alazim, ñi ma woo ma jàmbat bëri suñu dégg bëri na trop. Waaw, ñi nga xam ne dañ may pirate itam nañ ko bàyyi. Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne itam ay kilifa. Dañuy sama compte TikTok bi di wàcc vidéo di ko dugg seen compte di def jox def sama numéro. Am na koo xam ne envoyé na ma ay vidéo, ay reçu yu bëri yoo xam ne reçu xaalis am ku ma ko yónnee, kooku nag kilifa la. Kilifa gu mag la. Dama ko suturaal, bëgguma tudd, waaye yooyu nañ ko bàyyi, yooyu amul njariñ. Adduna boo si nekkee Kilifa la, moo tax naa ko suturaal rek.
Dénoncé ko, dénoncé ko benn yoon rek. Dénoncé ko sëñ bi.
Maanaam avertir naa benn yoon.
Voy gis nga woyu dañ koy dénoncé. Bandi da nga koy
Yooyu nañ ko bàyyi. Turu màggal yor te sant yi nga xam ne moom la ñëpp di topp, moom la yor. Foofu nag laa si mën a yem.
Bandi la, dénoncé.
Yooyu amul njariñ, nañ ko bàyyi. Nit ki da ngaa war a boo nekk si àdduna fexe bay dund li lew. Day bay fexe bay dund li lew.
Sëñ bi Ousmane Sonko nag duggoo ci de, te am na looñ ci war a wax.
Daanaka mbir yi daw ma si faral di wax mi mbirum politique, dama ko ma xam man daw ma wax si yooyu, ndax man alxuraan laa xam, moom laa jàng. Du ma seetaan journal, du ma déglu documentaire. Waaye nag na jugaat si boppam bu baax a baax a baax. Ndax li nga xam ne itam xewoon na fi muy kii marché bi passé, bis bu ko gën a tar gisaan naa ko te dina ñëw. Barke alxuraanu karim du caaxaan. Bis bu ko gën a tar gisaan naa ko te mi ngi ñëw nii. Ousmane Sonko nekk na jug gën a maanaam jugaat si boppam. Te nag ñi nga xam itam ñu ngi koy jéemal, nañ def, nañ moytu te def attention bu baax a baax a baax. Ndax dafa bëri ñoo xam ne Ousmane Sonko xamu leen, ñoom xamuñu Ousmane Sonko. Tey ay boroomi kilifa, di ay boroomi xam-xam, yor di boroomi kurus. Te waxtu bu nekk ñu ngi si seen si yaar yor ko kurus. Kon nag ñi nga xam ne ñi ngi koy fexeel ak di ko fakastal, nañ def attention te moytu bu baax a baax a baax a baax. Ndax am na si ñoo xam, am na mbir moo xam ne sëñ dégg bu la ko defaloon nga maanaam masala nga takk wala nga jëfandikoo ko, billahi la si ku la jéemal yàqu. Koo xam ne xelam dafa dem si ba laa jiima rek day am problème. Kon nag ñi nga xam ne itam ñi ngi def loolu, def lu ñaaw nga jëmale ko si doomu aadama ngir nguur rek, loolu nguur jëru ko. Nañu bàyyi yooyu ñuy def, nañ ko bàyyi. Adduna amul solo. Képp ko xalaat ne maanaam dana takk sa ñaar loxo, takk sa ñaar tànk yi, da nga fexe bay def lu jub. Dee day ñëw de suñu dégg te du jaas. Xalaxal mawta wal xayaata, Yàlla suñu borom dund la njëkk a bind si faatu. Waaw, dee la, dee, astaxfirullah asim, dee la njëkk a bind si dund. Képp koo xam ne yaa ngi xalaat ni da nga faatu, la ngay dund si àdduna, àdduna ji jeex na pare, dund gi yàggatul. Waaw kay, nañu bàyyi maanaam mbir yu bon yi nga xam ñu ngi koy def si diggante jullitam ak mbokkum jullitam. Waaw kay, kon nag alhamdulilah rabbil alamin, kon nag Yàlla dogal na jot gi amut te fekkoon nga si ay xat-xat, ay mbir yu nekkoon. Foofu la ñu yemale suñu kàddu wa axiru da'waana alhamdulilah rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, jërë ngeen jëf.
Ayca, dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo, dégg ngeen waxtaan ni mu amee njariñ. Ñu ko doon séq ak kàngam, waaye borom xam-xam, ñu koy dàkkantalee alxuraan. Kii mooy Serigne Cheikhouna Alxuraan.
Ñaan Yàlla rek ci la nekk. Kii sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke moo ko uuf, tuddee ko boppam, ne nañ koy wooyee Cheikhouna. Ay co numéro téléphone.
Ñu war a defaat moom daara ja nga may fekk bu soobee Yàlla. Daara waaw, bëgg naa nga ñëw fa ñu xool gone yi yëpp, nga xool gone yu ndaw ya ma ko alxuraan. Loolu mu dana doon loo xam dana ma neex trop, ndax liggéey bi tam bëgg naa ñëpp teg seen bët muy alxuraan ja.
Ay co kon numéro téléphone Serigne Cheikhouna alxuraan mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.